وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat rek ci àndaat ak yéen jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd, muy mboorum Borom Tuuba, di jàngale istuwaaru sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak ay jaar-jaaram, di ko jëlee ci téereb sëriñ Seex mu sëriñ Muntaxa bi ñu tuddee As-Siraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci seen bi ñu baaxoo ànd ak yéen di Daaray Kaamil TV, di ñaanal alxalifatul am lil muridin maulana Cheikh Muhammadil Muntaqa, suñu borom sàmm ko, aar ko ba naali mu naalal islaam ak yoonu murid mu yeggale yépp te ñaan ko ak moom. Tey nag sëñ bi jëm ci bind bu am solo boo xam ne da ci leeral intiqaalu as cheikh min Mbàkke Kajoor wa sababuhu, maanaam li waral sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu jóge Mbàkke Kajoor jëm Mbàkke Bawal. Comme niñ ko jàngee woon ci bind yàlla jàll, xamoon nañ ne sëñ Tuubaa nekkoon na Mbàkke Kajoor, am na tamit lu fa jot a xew ci woote bi yoonu murit ak ba mu wootee ñi njëkk ànd ak moom, yooyu yépp ci bind yi jàll jotoon nañ koo gis. Léegi nag lan moo tax sëriñ bi jóge fa dem Mbàkke Bawal? Mu ne Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamee ne woote na wooteem bu siiw boobee ca Mbàkke Kajoor, dafa daal di nag tàmbali di xalaat barab boo xam ne barab bu am ak dal, boo xam ne dana fa mën a daw ngir làqoo fa, mën a rawale diineem ak man faa wéet ak ay taalibeem ak waa këram ak i muritam, ngir man leen a jàngal alquranul karim ak xeeti xam-xam yi aju ci wàllu diine yépp, ak it ngir man leen a yar ci jikko yu rafet yi nga xam ne mooy jikko yu kawe ci lislaam, ak it mën a sax moom ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci di jihaat ak bakkanam, jaare ko ci dundal guddi yi, ci di tudd Yàlla lu baree bari, ak di jàng alquranul karim, ak di taxaw guddi di def ay nawaafil, ak di woor bëccëg yi, ak di taqoo ak noppi ci lu dul tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, maanaam mu noppi ci lu amul njariñ ba mu des tudd suñ borom, waaye yewenal mbiri nit ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, ak di leen woo, ak di leen digal lu baax, di leen tere ab safaan, ak di beru waleef ñi nga xam ne ñooy jëfe seen xam-xam te dëggal, waaye doon koo xam ne tamit day laabal bakkan yi murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Loolu nag tax na ba mu ko bëggee te mu leer na ko ne foofee mu nekk di Mbàkke Kajoor mënu ko faa am. Looloo tax nag ab xalaatam gindi ko jëmee ko mu gàddaayaat jóge Mbàkke Kajoor ngir dellu si ci suufus ay mbokkam, ay jegeñaaleem, ndax xam ngeen ne Mbàkke Bawal jàngoon nañ ca bind ya weesu, wane na sëriñ bi fa la ganee jamono, maamam maam maaram mooy ki ko sancoon, kon dëkkub ay mbokkam la, dëkkub ay maamam la. Kon bu fa delluwaatee day mel ne day dellu gën a jege ay mbokkam. Kon gis nañ ne sëriñ bi ndaka li tax mu jóge Mbàkke Kajoor ngir jëm Mbàkke Bawal mooy soxla gum soxla woon barab boo xam ne dana dal, mu man faa wéet, man faa rawale diineem, man faa wéet ak ay taalibeem ak ay muritam ak waa këram, ngir yar leen ci jikko yu rafet yu kawe kawe, ak jàngal leen alquranul karim ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne moo aju ci diine. Loolu nag tax na sëriñ bi jóge Mbàkke Kajoor ngir nag dellusiwaat Mbàkke Bawal. Kon xëy na ci tënk bu gàtt bind boobu loolu rek lañ ci jublu woon a leeral.
Leen dig beneen jataay ak beneen tomb ci tomb yi nga xam ne moo nekk ci téere bi di Asiraajul Munir ala sirati Xadimil Wasir, di jàngale histoire sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.